Loolu moom amul.
Non, gënuma la, moo la gën a siiw. Gënuma yàlla.
Ah, loolu amul. Man xam nga yow maanaam da xam nga fan mooy différence bi man ak yow. Kon bokkuñu.
Kon Adama, kon yow dafa mel ne yow doo ma suivre xanaa yow.
Waaw.
Xaaral léegi yow.
Yow Sénégal nga yor. Man maa ngi dajale France. Déglu ma rek.
Li nga am, yow li nga am sa direct, sa direct li nga am tey jii, sa direct.
Waaw.
Sa direct musoo ko am sa direct.
Waaw, mais non, c'est normal, man damay dem ba 8000, 7000, 8000 man kese.
Waaw, mais lii nii mënoo ko am sa, musoo ko am.
Waaw, non, defal ndànk.
Parce que
man sama jëmmi bopp man damay dem ma wax la tey loo xamul. Defal ndànk ma wax la tey loo xamul. Dañuy waxtaan rek. Man damay dem ba 8700. Yow nit ñi dañ lay suivre Sénégal. C'est normal, boo duggee 8000 loo ci teg rek mën nga àgg 10 000, mën nga àgg 11 000, amul problème, c'est normal.
Adama, man nekkul Sénégal may, man monde bay seetaan Pawlish.
Non, monde bi man la ni seetaan, seetaan nun la de.
Waa, te xoolal tey su ma génnee di nga xam ne monde bi man la ñuy seetaan. Sama Su ma
Waaw. Barke waaw, boo génnee yóbbaale say nit, say nit rek nga mën a yóbbaale, mënoo yóbbaale keneen, mënoo yóbbaale loo xam ne moomoo ko. Xam nga mënoo yóbbaale loo moomul, say nit rek nga mën a yóbbu.
Pourtant xoolal.
Yow non, yow mënoo yóbbu loo moomul, say nit rek ngay yóbbu.
Pourtant nag Adama, boo amul chance yow seen nit dañuy ñëw ci man. Parce que
Non, déglu ma rek ma wax la. Gis nga live Instagram, live Instagram man maa ci numéro 1 Sénégal ba Sénégal jeex. Man maa nekk benn personne buy dem ba 8700, amul keneen. Kenn mënu ko lim.
Adama, c'est que moo tax yow mënoo ko, moo tax yow comprendre.
Waaw.
Moo tax il faut ngay tàppi di xool Pawlish bu baax a baax. Adama.
Yow waaye yow ma yàgg seetaan say live 2000, 3000 personnes.
Mais ko
Da 2000, 3000 personnes. Déglu ma wax la li ma lay may.
Ko
Li la koy may mooy nga keroog ba nga duggee si man booboo la may.
mais Kon dama suivre yow.
Dama lay xool.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Xam nga lan moo tax? Déglu ma, dan may yónnee live bi ne ma Pawlish Mbaye si yow la nekk, ma dugg.
Non, man benn laa nekk ci yow.
Waaw, ba nga nekkee Ouzin Keita, xanaa xamoo loolu moo gën a yokk sa succès sax nga egg 2000.
Nga ni?
Loolu moo tax sax nga egg 2000 ba nga nekkee Ouzin Keita di wax si man.
Man Adama, man sama reet xam ñaar minute lay def.
Waaw.
Ay 4 minutes.
Déggoo li ma la wax, live Instagram, live Instagram du musicien. Da nga may déglu ma wax la waxu nit. Du musicien, du artiste buy mbëri, doo xam ne nii rappeur nga wala ngay def dara Sénégal. Live Instagram man maa ci mën. Kenn werante wu ko Sénégal. Laajal waa public bi. Laaj leen ñoom, buñ la joxee dëgg rek jëlal.
Léegi xam li problème bi non du mën.
Non, dama ne nga laaj leen ñoom, buñ la joxee dëgg rek jëlal.
Non, xew xew.
Waaw.
Xew xew.
Waaw.
Kon ni maa ko def, déggoo man à part waale maa ngi xew. Donc Ouzin topp ci yow, da ngay nangu loolu ba pare.
Waaw, léegi nangu naa, garaawul.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Amul problème, ok. Léegi.
Nee na waaw, allez, vas-y.
Waaw, léegi ñu jàll. Léegi li ma lay wax nag mooy am naa contentement trop.
Maa la gën a kontaan.
Tik wool ma numéro bi ne ko mu connecté, parce que tey dama war a am fu ma jaar ak sama gan gii moo xam ne man bokkuma ak yow ngay tarare nii rek. Waaw, léegi ñu avancé.
Allez, vas-y.
Ok Pawlish, yow yaa génnee waxi dof.
Waaw.
Léegi Pawlish, lan mooy waxi dof? Gaa yi bëgg nañ koo xam de.
Waxi dof mooy benn, yow déjà yow li ngay defee déjà yëfi dof la, saaga yëfi dof la.
Ah, kon daal man ci laa bokk, jël naa ci benn partie.
Non, yow pourtant yow yaa jëppale.
Ah.
Yow yaa jëppale Adama.
Waxi dof yi.
Waaw.
Man maa bële ci waxi dof yi.
Ah, yow boo xoolee au fond du cœur, man yow yaa jëppale.
Non, waxi dof yi kay yow yaa ko moom, ndax yow yaay wax loo xamante si nii maanaam Sénégal ku ko dégg xam ne waxi dof la.
Déedéet.
Nan nga mën a demee ba aéroport ba tiim naar ba di xaw ma looy wax noonu ak naar bi muy joxoñ di yëngatu, nga topp ko rek te déggul li ngay wax.
Mais Adama, yow da maa bëgg kon yow da may seetaan.
Waaw.
Ah.
Nga ne?
Yow da maa bëgg kon da may seetaan yow.
Ah non, man bañu ma la, bañu ma la de. Nit kenn du ko bañ, ci koom ngay bañ, doomee raam nga, mais kenn waxu la dan laa bañ.
Pourtant yow, pourtant man doomi raam ji ci yow laa gis, yaa gën a nekk nit.
Non, da nga nekk doomu raam de, xam naa la bu baax yow.
Pourtant.
Waaw.
Wuy ma.
Waaw.
Adama. Yaay sommé parce que maay sama heure dafa jot, dama bëgg a lekk, toog si saa tuuti, ma xool, ma reer, waxtaan tuuti ak sama gel bi, après ma avancé. Sama heure dafa jot déjà.
Yal na la Yàlla defal jàmm ah.
Ok, da nga bëgg a waxtaan ak sa gel bi.
Waaw, yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla sàmm.
Ok, am naa contentement.
Maa la gën a am contentement.
Am naa jërëjëf ci teew bi nga fi teew.
Yal na la Yàlla fay.
Am naa tamit kontaan naa daal ci teew gi, te xam naa lii sa xarit bi dina ci kontaan trop.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag.
Waaw.
Yal na la Yàlla defal jàmm. Léegi nag li ma lay conseil mooy.
Waaw, allez, vas-y.
Lépp loo xamante si nii jublu nga ko pour dimbali sa yaay.
Waaw.
Et loolu yàlla na ko Yàlla eggale.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf.
Te yàlla na yokk yow daal, yow loolu moom yàlla la Yàlla yokk rek, loolu laa lay ñaanal.
Yal na la Yàlla fay sama kii bi.
Waaw.
Yal na la Yàlla fay.
Kontaan nañ trop nag.
Adama, damaa génne benn série bu bees ah.
Waaw.
Maa bëgg Sénégalais yi jàpp ci ah.
Waaw.
Mi ngi tudd itelepay.com.
Série théâtre la wala?
Waaw, série la, sama vie ak vie Ouzin. Ku bëgg rek da ngay abonné itele.com.
Fan la loolu? Yow bu dee mën nga koo bind rek ñu abonné. Yow yaa koy bindal sa bopp nag.
Waaw, non, ah loolu am pas souci parce que am naa bac.
Ah.
Waaw, i.
Non, man damaa bëgg nga bind ko léegi ma épingle ko, gars yi gis ko.
Maa ngi koy bind léegi nii.
Ah waaw, bindal.
Maa ngi koy bind léegi nii.
Yow tey woo téléphone ba tey de.
Non, maa ngi koy téye, xaar, maa ngi koy bind nii Adama.
Ah.
Maa ngi koy bind. Gis nga waa Adama.
Waaw.
Nit munoo parfait. Man bu ma takkul samay fee du ma bind.
Nga ne bu la ne?
Su ma takkul samay lunette blanc.
Waaw.
Du may kii parce que il faut ma takk ay verre pour mën a bind.
Ah.
Waaw oui.
Faaw nga am ay verre pour gis.
Ah si, certo.
Waaw, mais man tamit